Dala yëkkati li nga xamante ni moo di ay kàddu ginnaaw bu dala di amee li nga xam ne moo di ay tukki nemmeeku ci yenn bëri yu bari te wuute. Bokk na ci réalisation yi nga xamante ni njiitu réew mi di Macky Sall jot na ko amal. Moom mi ne daal nga xamante ni moo di Abiy Ahmed Ali, moom daal moo dara saluer li nga xamante ni moo di taxawaay bi nga xamante ni Macky Sall jot na ko amal, ne wàllu li dem sur daal dafa daal di am maanaam am mbetteel gu mat sëkk ci li nga xam ne Sénégal jot na ko amal ci wàllum réalisation. Kon mu dala jàpp daal ne Sénégal mu ngi ci yoon boo xamante ni kenn mënu naatal ba tollaay ba na mu daal di mel. Bokk ci taxawaleen goo xamante ni gu am solo la, waaye tam bokk ci la nga xamante ni moo di aéroport international bu Blaise Diagne, pôle Diamniadio ba nga xamante ni pôle urbain bu Diamniadio ak yeneen réalisation yoo xamante ni Macky Sall jot na ko amal. Mu dala jàpp ne tembe daal fu mu toll nii Sénégal mën nañoo jàpp ne mu ngi ci tolluwaay boo xamante ni bu am doole la, bokk ci wàllum réalisation yi nga xam ne jot nañ ko amal. Kon daal tembe dañu mën a jàpp ci kaddu, waaye tam ci tukki nemmeeku bi nga xamante ni Abiy Ahmed daal dina ko amal fii la ci Sénégal, moo daal jaajëfal waaye tam delloo njukkal ki nga xamante ni moo di Macky Sall. Dala jàpp ne Sénégal wàllum émergence sax mën na sëkk ci ni nga xam ne noonu la ko amale, Ahmed.
Bougane Gueye Dany yeewi na boppam balaa kenn di ko yeewi. Tribune yéenekaay boo yéegee ci kaw tribune am loolu la xëy.
Noonu dala xëy ci xëtam gu njëkk, dala xam ne bu baax a baax que ni njiital ki nga xamante ni moo di Gëm Sa Bopp, Bougane Gueye Dany, daal dina deet la dala def ci li nga xamante ni moo dala ñëwal li nga xamante ni moo di coalition ba ñu dala samp daal di ko duppee Yewwi Askan Bi. Moom daal yeewi na boppam ci boobule kuréel. La ko waral mooy kan ni daal la ñëwal wàllum couleur ba nga xamante ni moo di acclamation yi mu doon dala def, waaye tam li nga xamante ni moom dala ŋàññi bokk ci li nga xamante ni moo di couleur yi, bokk na ci ponk yi nga xamante ni bari te wuute la. Loolu dala sabab Bougane Gueye Dany daal di ñoddeeku ñoddeet ci la nga xamante ni moo di ëngëm loo ba ñu fas yéene daloon na def. Waaye nag coalition ba nga xamante ni Gëm Sa Bopp ci la daal di addoo xam ne bu baax a baax ka ni moom daal dina daal di dem ci lu ñëwal élection goxu xaat yi nga xamante ni namm nañ ko ci li nga xam ne moo di atum 2022 bi. La ma dala jàpp moom daal moom kenn kese moom mooy dala dem ngir rek concurrence lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum taxawaay, waaye tam bokk ci lépp loo xamante ni jot naa bokk ci wàlle. Bougane Gueye Dany dala jàpp ne Khalifa Sall ak ña mu àndal ci boobule coalition joxuñu ko cër, joxuñu ko gëddëm, te amul benn respect boo xamante ni dafa mel daal yëkkati nañ ko teg ko ci ndoddam. Loolee dala sabab li nga xamante ni moo di ñeddee ko ba moo dala amal ci boobule coalition. Kun daal tembe la ñu mën a jàpp ci Tribune Quotidien bokk na ci ne Bougane Gueye Dany fu mu toll nii fas yéene samp ndëndëm ci lu ñëwal la nga xamante mooy élection goxu xaat yi, ba ànd ci moom kese ak coalition bu ñëwal wàllum Gëm Sa Bopp, Ahmed.
Waa Yewwi Askan Wi ñoom baa duñu mujjee yeew seen bopp. Le Témoin yéenekaay moo ñu laaj.
Moom la daal di xëyee ci xëtam bu njëkk, dala addu ci loo xamante ni lu am solo la. Yewwi Askan Bi daal dinañu bokk ci li nga xamante ni moo daal ay tractation yi nga xam ne jot nañ ko amal ci ndorteel gi. Li ni mel bu fekkente ni ay wiccoo ak i mbaaloo jot naa juddu ci li nga xam ne moo ñëwal boobu coalition ci ndorteelam, ñëwal élection yi nga xam ne la ñu dëgmal, lu ñëwal candidat yu bëri yi nga xamante ni jot naa am. Loolu itam mën na indi li nga xam ne moo di ab jafeñ-jafeñ. Lu ñëwal li nga xam ne moo di couleur bi nekkee ci bi xat bokk na ci loo xam ne mën na indi ab jafeñ-jafeñ. Li ni mel moo dala indi tam li nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany mi daloon na yorox ci la nga xamante ni moo di mbir mu la yokket la dala defaat dal di génn ci li nga xam ne moo di li ni mel. La ko waral mooy kani sampeef ak li nga xamante ni moo di ponk ña dala tëral dafa mel daal li ni mel nekk loo xam ne lu jubu la. Moo ni day tembe Bougane Gueye Dany laataa muy dala yëkkati li nga xam ne moo di kàddu wala sax bi mu koy yëkkati, bokk na ci coalition bi de daal di génne ab communiqué ngir rek daal di socci ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany, ne ko poqeet fi la daal nekkul ab taxawaay boo xamante ni da nga ko fay daal di am sous réserve. Li ni mel du nekk loo xam ne lu ñu nangu benn yoon la. Loolee bokk ci communiqué bi nga xamante ni jot naa dippeeku ci kàddu yi nga xam ne jot nañ ko yëkkati ñoom ñi nekkee ci boobu les coalition. Comme nu mel daal sabab bi ni mel dafa mel ni ànd la boo xamante ni mosaloon a dëggu te amuloon am sax li nga xam ne moo di jëmukaay. Loolee dala sabab li nga xam ne moo di xàcculo bi mu daal di jur ni ki démb ci diggante Yewwi Askan Bi ak ki nga xam ne moo di njiital Bougane Gueye Dany wala di Gëm Sa Bopp, Ahmed.
Duelu Messi ak Cristiano Ronaldo ba léegi mu ngi woy, du championnat Espagne, waaye Critique yéenekaay moo ñuy xamal jàmmaarloo bi nar a am fële ca mairie bu Médina.
Bokk na ci taxawaleen bi nga xamante ni jot nañ ko am, kenn ku ci ñett ak ñoddi ba nga xam ne yaa ngi koy daal di amal, mu di daal loo xamante ni mën na jural ab jafe-jafe Bamba Fall ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Ba. Kenn ku ci nekk yéenam ak bëgg-bëgg ba nga xamante ni am na ko foofu la ci diwaanu Médina, moo di jiite li nga xam ne moo di boobu la mairie. Ka fa jot a toog nag moom fu mu toll ni bëgg-bëgg moo di daal di desandi, ka toogagul bëgg-bëgg moo di rek daal di yegg si waale. Bu fekkente ni Cheikh Ba la taxawaay bi nga xam ne jot na ko am fu mu toll ni témé moo di waxtaan, waaye jëmën gën a jëmal lépp loo xam ne mën na koo dimbale ba mu yegg si ci li nga xam ne moo di boobu la bank, daal dina fa rëcc daal di amal li nga xam ne liggéey ba mu dala namm. Ki nga xamante ni moo di Bamba Fall moom bëgg-bëgg ba mu daal di am daal moo di gën a wëyal la nga xamante ni moo di rëcc alal gam fa daal di am. Loolu nag nekk loo xam ne mën naa jur ab guerre wala li nga xamante ni moo di ab lekkante ci seen biir. Daanaka mën nañu duppee baat bi ne ko mel mooy que ne daal fu mu toll ni guerre dëgg moo dala juttu ci seen diggante. Moo tax journal bi li nga xam ne moo di Critique Quotidien dala jàpp ne mbir ma moom jot naa critique ba noppi déggoo wala li nga xamante ni moo nekk daal ab fierté dala am seen diggante, ndax askan bi duñu mujj dem sax bay ŋàññi ñaar ñi ne mel. La ko waral mooy que ne amul dara loo xam ne mën naa jublu ci li nga xam ne moo di dëgg wala ci wàllum waxtaan ci jàmm ak salaam bu mën a am ci seen diggante. Kun daal loolu tembe fi lañ mën a jàpp mooy que ne élection locale yi waa ji ñu daal boo moytuwul ab jafe-jafe dëgg daana ci dal di jur, waaye rawatina fa nga xam ne moo di ci diwaanu Médina, bokk ci duel ki nga xam ne moo di Bamba Fall ak ki di Cheikh Ba, Ahmed.
Ki gàddu kàddu ak sa askan wi di Vox Populi moom it dafa xëy ci li nga xamante ni mooy jënnug Bougane Gueye Dany ci coalition bi.
Mu mel ni ab xaajaloo bi nga xam ne jot na am ci diggante Bougane Gueye Dany fa nga xam ne moo di ci diwaanu Médina, li ni mel mën naa wéyandi ci ay ponk yu bari te wuute, bokk ci li nga xamante ni moo di coow la mu dala jur. Bu fekkente ni ki nga xam ne moo di Khalifa Sall ak ki nga xam ne moom moo nekk Ousmane Sonko, seen taxawaay gi ñu war a am ñëwal li Nga xam ne moo di élection gox goxaat yi, am ñàkk déggu gu mat sëkk dafa commencé juddu ci li nga xam ne moo di boobule coalition. Bu fekkente ni Bougane Gueye Dany tam dafa dal rek maanaam xocceeku ci lu ñool wàllu wi ni mel, nekk na loo xam ne mën na indi ab coow loo xam ne kay mënu naatable mu mel. Kun moo tax rek Vox Populi amalu jàngat bu am solo ci biir xëtu yéenekaay bi ñeewal daal la nga xam ne moo di élection gox goxaat yi ñu fas yéene na ma amal, ne bu fekkente ni ñenn ñu bari ci wuute ñi nga xam ne ñu ngi ci biir gox yi am taxawalin boo xam ne bu mën a dimbale seen askan la, te lu baree bari ci liñ koy amal moo di ab xiiro ak ŋaayo, war naa mën a des ci li nga xam ne moo di ay élection. Waaye lépp loo xamante ni war naa mën a jëm ci wàllum dimbale wala taxaw li nga xam ne moo di askan ba, nañ ci daal di dimbale na mu waree, bokk ci li nga xamante ni moo di xëccoo ba war a mën a am daal, ñu war koo moytu bu baax a baax. Ku moo dala jàpp ne Bougane Gueye Dany génnam ci li nga xamante ni moo di Yewwi Askan bi nekk na loo xam ne beneen taxawal moom la fas yéene dala doon ban avantage moom la war a rek nekk, waaye mu nekk tam risque boo xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom dina ko daal di jël. Bu dee ci Yewwi Askan bi la bokk ci nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany, ndax kenn ku ci nekk ak bëgg-bëgg ak yéene ba nga xam ne jot nga ko am, waaye déggoo ak li nga xamante ni moo di nekk moom du mën a doon loo xamante luy antu lay doon, rawatina ñëpp ñi nga xam ne samp nañ seen dënd ci yenn ci gox goxaat yi. Bu fekkee sax ay mbokk lañ, lépp daana daal di indi ab coow loo xamante ni du nekk ab jëmukaay bu nekk avantage ci askan ba dëkkee ci boobu la dëkk amet.
Ayca, ñu dem jëli ji ay écho yi nga xamante ni moom dañ xëyee tey ci Les Échos yéenekaay.
Bokk na ci la nga xamante ni moo dala am ci diggu ko li nga xam ne moo di mbesaan wala ki nga xamante ni moo di kilifa ni ki démb daal lañ ko dalee woolu fa nga xamante ni moo di daal ci dikk bool li nga xamante ni moo di wàllum passeport ak li nga xamante ni moo di wàllum passeport diplomatique. Noonu lañ ko dala duppee ñeewal coow li nga xam ne jot na ci am. Les Échos yéenekaay nag am ci renseignement yoo xamante ni leer nañu la, daal dina ko ne yekk ci li nga xam ne moo di xëtam gu njëkk. Macky Sall mi nga xam ne jot na àddu ci wàll wi ne bëgg-bëggam ak yeneen daal, képp koo xamante ni laalee nga ci wàll wi, statut ak tolluwaay boo xamante ni mën nga ko am ci réew mi, nañ la dal di yóbbu rëq sa ndigg ba ñu daal di indi lu leer nañu ci wàll woowulee. Les Échos yéenekaay daal di ci yokk ne lu ñëwal kaaw kilifa moom jotewul lenn ak la nga xamante ni moo dal di rek maanaam ñeewal ñaari député yi nga xam ne ñoom lañ dala lim ne ñoo dal di laalee tamit ci wàll wi ni mel. Les Échos yéenekaay ba léegi daal di ci yokk ne turu député moom la yekkati ba ne yàq ca la nga xamante ni moo di xëtam ko njëkk, bokk ci ki nga xamante ni moo di Mamadou Sall ak ki nga xamante ni moo di Boubacar Biaye, moom mi nga xam ne daal dinañuy jàpp ne ñaar ñu ne daal bokk nañ ci ñaari député yi nga xam ne ñoom ñoo dala laalee ci wàll wi. Kun daal ñu dat li nga xam ne moo di ab convocation ci ne mu gën a gaawee, waaye bu motul loolee mën na leen yóbbeel seen malaanu kiiraay tam ñu daal di ko ñàkk tukkee ci wàll wi. Kilifa ndiki démb janaaw ak ñi nga xam ne ñoo di attekat yi, waaye nag tontu ci li nga xam ne moo di laaj mu dala sikk ak ñoom, loolee daal di ko yóbbee tamit ñeel wàll wi ni mel ne moom mu la ñu ngi ko daal dekk téye ba léegi nii. Ku nag lépp daal di suñu ci li nga xamante ni moo ñeel wàll wi, ku daal wàllum passeport diplomatique ak coow lu ci judd, mën nañu jàpp ne thème bi lépp li leeraangi daana dal di am ci wàll wi ni mel amet.
Ñi nga xam ne sax tudd nañ leen ci mbir moomu la, bu fekkee libre nañ, waaye seen guddi yi ñu ngi koy léegi ñu tëj leen. Libération moo ko xëy.
Moo ko daal di xëy rek libéré ba ne wàcc li nga xam ne moo di l'information bi ni mel, tegandi daal ci xëtam gu njëkk la nga xamante moom la jot a fësee, ne na daal dikk division des investigations criminelles daal na addu ci wàll wi ni mel, ibbi li nga xamante moo di ab l'enquête bu yaatoo yaatu. Képp koo xam ne jot nga laalee ci wàll wi, ba moytul ab jafe-jafe gu mat sëkk daana daal di am tukkee ci waaw le Guinéen bi nga xam ne moo di El Hadji Condé, moom mi nga xam ne jot naa laalee ci wàll moom daal fu mu toll ni daal dina dugal ruq ñi nga xamante ni ñoo di Boubacar Biaye ak nga xam ne moo di Mamadou Sall, ñoom ñaar ñooñu leen nekk ay député ci Benno Bokk Yaakaar. Li ni mel nekk loo xam ne ab jafe-jafe dëgg moom la leen daal di jural. Waaye keneen koo xam ne tam jot naa laalee ci wàll wi moo di ab ki nga xamante ni moom lañ daal jàpp ne taskatu xibaar bu nekkee ci ab télévision privée, mu di ab jigéen, moom la tamit bokk na ci ñi nga xamante ni laale nañ ci wàll wi. Kon ñu mën a jàpp ne képp koo xam ne daal daan ngeen a cuus ci li nga xamante ni moo di wàll wi ni mel, mën ngaa jàpp ne diktam daana daal di def ñekket ba yëkkati fa nga xamante ni moo di ca diwaanu division des investigations criminelles ngir rek indi li nga xamante ni moo di ab leeraange ci wàll wi. Képp koo xamante ni jot ngaa laalee ci wàll boo moytul daañu daal di rëq sa ndigg, ndaxte noonu la ko Macky Sall dala sàkkoo, ndaxte dal na jàpp ne amul kenn koo xamante ni ci askanu Sénégal mën nga am statut bu ëpp ñi nga xamante ni ñu tëdd ci biir kaso gi. Ku daal ku ci laalee ku ne nañ la dal di woo ngi rek déglu, waaye tam rëq sa ndigg ci na mu waree amet.
Ayca, ñu jóge fii yëpp dem ba ci sud bi, fële ca Oussouye, Le Quotidien yéen kaay, le roi d'Oussouye la dalaloon.
Dal na ko dalal, dal di yëkkati ay kàddum, dal di waxtaan ak moom weccoo, waaye tamit déglu li nga xam ne moo di xalaatam mu bari lool te wuute, lépp mu dal di ko yëkkati. Bokk na ci relation yi nga xamante ni jotoon na ko amal ci digganteem ak FSDC, bokk rek li nga xam MFDC, waaye émeute yi nga xam ne jotoon na am ci weeru mars bi ak leneen loo xam ne jot na cee bokk jëm ci wàllum langam politique yi. Lépp daal roi bi ni mel daal dina ci yëkkati ay kàddum, dal di ko yekki teg ko ci li nga xamante moo di nekkin bi ni mel. Bëgg-bëgg ak yéene ba nag dafa mel ni daal dina ci jàpp ne faaw fu ñeen ñi gën a xoolaat li nga xamante ni moo di jàmm ak salaam, ndax moom ci lay daal di dox. La mu daal di yëkkati ci ay kàddam jot na cee bokk ne tànk mu ngi nekk li nga xamante ni mooy roi du si, lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum jàmm ak lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum salaam dina daal dellu si waat ci Casamance ci ne mu gën a gaawee. Waaye lépp loo xam ne jot na cee bokk li nga xamante ni daanaka moo am ci weeru mars bi, la mu dala jàpp mooy que ni violence yi ni mel.
Mel nekk na loo xamante ni waruñ ko nangu te waruñ ko naataal, ndax lépp seytaan ak ay dëgg moom lay jural ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal. Te lépp loo xam ne itam jot nañ cee boole li nga xamante ni moo di passage foofu ak nguuru Macky Sall daal, dafa mel ni ab ŋàññi wala taxawin gu am solo moom lañ fas yéene dal amal, lépp dal di wund ci taxawaay yi nga xam ne war naa mën a am. Kun daal la ca leer ba leer mooy que ne daal képp koo xamante ni dëkk nga ci diwaanu aussi ak taxawin bi nga xamante ni war naa mën a am ci nguuru Macky Sall, dafa mel ni bari na ay manquement yoo xam ne jot na ci am, waaye tam dal na yëkkati ay kàddum ci li nga xam ne moo di ëllëgu réew mi, mu di jàmm ak salaam bi nga xam ne war nañ ko cultiver, waaye tam di ci taxaw ci na mu gënee, ndax gënu askan bi la amet.
Borom per bu yaatu bi di L'Observateur moom tamit ci xëtam gu njëkk ñëw na ci lu yaatu yaatu, moom mooy Macky Sall ak ñeel jëw ñiram.
Yaatal bi ni mel daal dina koo yàcc ba mën a yasar. La ko waral mooy kan ni Macky Sall fu mu toll nii fas yéenetul daal di déglu wala sax di wax ngir rek nit ñi daal di xam. La ko leer daal mooy kan ni fu mu toll nii fas yéene daal di amal ab surveillance bu mat sëkk ci képp koo xamante ni nekk nga jëwriñam wala nga nekk ci ki nga xamante ni yaa ngi liggéey ci nguuram, ak taxawaay bi nga xamante ni fas yéene na ko ci namm ma daal te dinu njaxanaay bi ak lépp loo xamante ni moo di bëgg-bëgg askan bi mu jëm ci wàllum reddition des comptes yi nga xam ne jot naa am ci wàllum administration bi. Macky Sall daal naa renforcer lépp loo xamante ni moo jëm daal ci wàllum contrôle yi nga xam ne war naa mën a am ci ministère yi. Kun daal fu mu toll nii tembe mën nañoo jàpp ne Macky Sall la ko yitteel ak lépp loo xamante ni bokk na ci bëgg-bëgg mooy kan yi gën a fësal lépp loo xamante ni moo di tëddem njaxanaay bi, waaye tam bàyyi gët ci ñi nga xamante ni ñoom la dénk nguurug Sénégal ngir ñu xool bu baax a baax naka la ñuy doxalee lépp loo xamante ni moo jëm ci ngëneelu askan bi. Kun daal càcc gi ak lépp li nga xam ne moo di njuñ njaañ gi fi am, mën nañoo jàpp ne am maanaa dina dal di wàññeeku bu baax a baax. Li ni mel moom la L'Observateur yéeni kaay dala xëy ci xëtam bu njëkk. Am beneen ponk boo xam ne jot na ko wàccee ci wàll wi, moo di wàllum ëngëmloo yi nga xamante ne jot na am. Docteur Abdourahmane Diouf daal di yëkkati li nga xam ne moo di kàddum boole ko ci wàllu dala jàpp ne nekku ni coalition Yewwi Askan Wi bu mu ci mënt na daal ñoom fas yéene daal di ci topp bi ni mel, waaye seen bëgg ak seen yéene moo di daal di dem ci l'élection yi ci na mu gën a gaawee ngir rek dagaan baatu askan bi ci élection 2022 amet.
Ayca, ñu daal di dem tàggat suñu yaram, ànd ceeg Stade yéene kaay.
Stade Quotidien dala xëyandi ci xëtam nga njëkk ak lu ñëwal gaynde njaay mbara wàcc. Applaudissement daal moom lañu dala nemmeeku ci askanu Sénégal ginnaaw ñaari jogante, ñaari victoire. Li ni mel dala yóbbee équipe nationale bu Sénégal na yàcc yàccaaral ca la nga xam ne moo di daal pokk bu njëkk ba. Fu mu toll daal premier la ñu dala jël ci classement bi nga xamante ni moom la ñu dala sikk. Li ko waral mooy kan ni victoire bi ñu am niki démb ak seen diggante équipe bi nga xam ne moo di Congo, 3 bal ci 1 moom la ñu dala lakk caaxe. Sadio Mané daal di dàbbaliwaat, Boulaye Dia daal di ibbi li nga xamante ni moo di compteur ba, raccax la def la nga xamante ni moo di caaxi. Loolee daal di indi succès boo xam ne bu am solo la, mu di tollaay boo xamante ni Aliou Cissé contentement dëgg la ci jot a am. Stade Quotidien moom la dala xëy ci xëtam bu njëkk di ci ñambaas ne fu mu toll nii tembe daal mën nañoo jàpp ne yaakaar dëgg jot naa am, wala sax li nga xamante ni moo ñëwal daal li ñu amal ci li nga xamante ni moo di Coupe du monde bi, sotti sotte jot na koo def ak taxan bu am solo bi nga xam ne équipe nationale bu Sénégal rimbaale na ko ci wàllu amet.
Ayca, boo làmbatoo ba daj suñu làmb, nga wax ma tey lu mu làmb.
Mu di ab contradiction ñëwal la nga xam ne Stade Quotidien jot na koo xëyal kile moom boo moytuwul jafe-jafe dëgg daana ko dal di am ci lu ñëwal carrière am bi nga xam ne jot naa des, ndax ñaar ñi nga xam ne jot na leen ñàkk ñu di ñoo xamante ni ës dëgg la ñu defoon ci lépp loo xamante ni ci wàllum taxawaay la, bu dina ci wàllum miste la ak la mu conseillé nga xam ne jot na ko am baayam ak nga xam ne moo di turandoom, taxawaay ñu am solo lañ ci jotoon am. Kon mu mel daal tembee ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2 jot naa ñàkk ñaar ñoo xamante ni daal ñu am solo lañ ci li nga xam ne moo di taxawaay. Lan moo war a mën a nekk li nga xamante ni moo di ëllëgëm? Ñaari leese dal naa dem, li nga xamante ni moo di Balla Gaye ba dal dina dem. Loolu nekk loo xamante ni lu métti métti lay daal di mën moom. Lan moo nekk li nga xamante ni moo di taxawaay? Waaye ni ki démb adversaire direct am di ki nga xam ne moo di Bombardier dal dinaa déplacé wu ñëw ba ci moom ngir rek jibal ko li nga xam ne moo di njaxalam, waaye nag mu dal desu li nga xam ne moo di ak rinkum bi war a dox ci seen ab diggante. Kon mu mel daal la ci leer ba leer lenn kese la, lamb ji ñëpp ñoo dalal rek bokk li nga xam ne moo di ndey ak baay, waaye tamit akub saafonte ci bu ko laajee amet bokk na ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi.
Di la jaajëfal bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo gën a fës ci ëtt xëtu yéenekaay yi. Dama lay bàyyi rek nga daal di rejoindre plateau bi, ma daal di xooli sama gars yi les bët sa terre. Amadou Dieng, boo santul woon Dieng kenn du la gën. Aline Gueye, boo bàyyi woon Aïcha Thiam ak Mouhamed Mouha Sow kenn du la gën. Mouhamed TTG, boo doon teel a ñëw tamit yow it kenn du la gën. Limamou Laye Samb, boo bàyyee tooñ kenn du la gën. Fatma Sow, Fatoumata Cissé, soo may njëkk a nuyu balaa ma lay nuyu tamit kenn du la gën. Ñu baax ngeen, waaye li ma leen wax nii day tax ngeen gën, day leen ko def, dégg ngeen sama gars yi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi nekk ci Seneweb rajo di ñu déglu actuellement, yéen ñi nekk ci www.seneweb.